Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu di siyaare mboolem koo xam ne yaa ngi jàkkaarluñ ci image bi. Ci kàddu gi nag ndaamal daaru la, maam Thierno Ibrahim Sow di porte parole bu RADEM. RADEM kuréel goo xamante ni gii day def dépannage gratuite ci bisi diine yi. RADEM nekk regroupement d'artisans dépannage gratuite ci commune bu Mbacké Bawal. Ci njiitul président Mbaye Thiam moom la ñu àndat ñëw fii tey ci ëttub Serigne Modou Kara Sylla. Ñëw mu boole ñoog doomam di Serigne Moustapha Sylla. Serigne Mbaye Thiam di président bi nga xam ne moo jiite RADEM moo toog nii ci sunu wet. Serigne Abdou Seck mooy vice président bi topp ci moom. Secrétaire général bi Serigne Moustapha Lo, ki nga xam ne mooy trésorier général bi Serigne Mor Diop moo nekk nii sama wet. Serigne Ndiaga Sène moom moo ki nga xam ne bii moom commission bi nga xam ne moom mooy l'organisation moom moo ko jiite. Sëñ ki nga xamante ne mooy sunu mag di sëñ Balla Fall, nga xamante ne bii moom bu may bono mooy sunu magum taay nga xam ne bii moom côté yëpp la nekk, ndax moo yore technique bi di ñu orienté ci wàllum lii ñuy def nii. Mën nañ ne moom moo nu ko jàngal ñu wàllum yor kàddu ak ni ñuy waxee ci biir mbooloo, milieu yoo xam ne bu ñu fa demee moom mi mooy jël kàddu gi. Ki nga xamante ne mooy commission bi nga xam ne ñoom ñoo yore dépannage gratuit bi, Demba Soog moom moo ko jiite, ànd ceeg Alassane Diop, ànd ceeg xale yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoom ñoo topp ci gannaawam. Kon tey bu ñu ñëwee fii ci ëttub Serigne Modou Kara Sylla, nga xamante ne bii fii la ñuy njëkk a ñëw, mu boole ñoog doom di sëñ Moustapha, ñu wax ko li nga xam ne bii mooy sunu pas-pas, mooy sunu yéene ci bisub maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru, nga xamante ne dépannage gratuite bëgguñu fii kenn koo xam ne ki ñëw nga fi yore daamar di am benn jafe-jafe ci lépp loo xamante ne bii paan nga ko, na nga jokkoo ak RADEM. Numéro yi ñu ngi koy publier muy jàll ci lépp loo xamante mooy réseaux sociaux yi. Su ko defee nga xamante ne bi ku am jafe-jafe rek boo wootee danañ la fekk fa nga nekk, fexe ba jafe-jafe ya nga am ci paan ñu fexe ba dindi ko, nga daal di nekkaat ci sa màggal, man koo màggal comme ni ko bëggee. Kon tey bi ñu ñëwee fii ci sëñ Modou Kara mu boole ñoo doomam, wax dëgg suñ xol sedd na bu baax a baax, suñ jot rafet na, xam nañ ne suñu pas-pas ak suñu yéene moom gën naa dolli ko waat bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla sama borom fekkaloo ñu waat ko ay déwéni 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 déwén, te màggal gu ñëw dàq gi nga xamante ne gii moom moo weesu.
Dépannage gratuite bi nga xamante ne bi dañoo jël suñu décision yi bopp, bëgg cee wane suñu yéene ba mu jeex, ndax kenn ku ci nekk la nga man ca ngay defee lu baax. Ba Yàlla dogal na nag ñun comme ci oto yi la ñuy yëngu, ci lañ fas yéene nag feeñal suñuy jëf ci mbiri oto yi, ndax loolu mooy suñu wàll. Waaw, di rafetlu vraiment accueillir bi ñu def, ndax biñ ñëwee wax dëgg Yàlla ba siyaar ko, lim ñu wax mooy dem leen ngeen gis sëñ Moustapha doomam boole ñoo ak moom. Te biñ dikkee wax dëgg Yàlla sëñ Moustapha def na lépp, ndax dalal nañu li war ci ñun daal lépp xam na ko te mi ngi ci. Waaw, ñu di ko sant bu baax nag, di santaale Baye Ibrahima Seck mi nga xamante ne bii gannaaw Yàlla lépp moom la, ndax naka jekk dañ fi daan ñëw waaye daawuñ egsi fii.
Nous, nous sommes une association nommée RADEM qui s'active particulièrement sur les dépannages gratuits et les bienfaisances. Nous ne nous limitons pas sur les dépannages, mais nous sommes un peu du tout parce qu'on fait du bien pour tout le monde. Parce que tout ce que nous avons, on le partage avec les êtres qui viennent nous voir. Donc, on fait du dépannage gratuit selon avec les véhicules, mais aussi avec les gens. Parce qu'on partage tout ce que nous avons comme nourriture, comme eau, comme autre chose, denrée de quoi, n'importe quoi, on le partage avec tout le monde. Le but de notre visite d'aujourd'hui, c'est qu'on est venu avec un doyen nommé Ibrahim Seck et avec l'ensemble de l'équipe présente ici à Darou Mouhty, chez notre digne guide spirituel Serigne Kara Sylla. Nous souhaitons quand même une longue vie à notre guide Serigne Kara et à sa famille et à tous ses disciples. Bon, l'importance de ce que nous sommes en train de dire, ou bien ce que nous voulons dire, sera un peu difficile de le dire, parce qu'avec l'expression que nous avons exactement, Notre souhait, c'est de faire savoir aux gens, soit du Sénégal et du diaspora, que nous, nous sommes une équipe disponible partout dans le Sénégal. Tout ce que nous faisons et tout ce que nous souhaitons, c'est d'aider les gens. C'est notre souhait le plus absolu. On a intérêt aussi à vous remercier, vous, les internautes, vous, les hommes des médias, parce que sans vous, rien ne marche.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di am mbégte ci jàkkaarloo gi ni jàkkaarloo ak yéen, di leen ñaanal bu baax it nag, waaye di am mbégte ci kàddu yi sell yi ngeen fi yëkkati te lépp di njariñ. Ñu ngi ciy def rek moo ñaanal leen ci tawfiix àdduna ak àlaxira, Sëriñ Tuubaa defal leen ko.
Allahumma amiin.
Kuy sàkku ngërëm nag jaare ko ci Sëriñ Tuubaa, boo ñëwee ci ëttub Ceerno Ibrahima Faty sa xel war naa dal. Waaye it ku ñëw ci ëttub Ceerno Ibrahima Faty dugg ci buntub Cheikh Ma Faty Sylla it sa xel war naa gën a dal. Kon am nañ yaakaar bu baax na lii ngeen def Yàllaa tax ngeen sos ko, ndax yéene bu sellee, pas-pas bi dëgër, looy gën a dem Yàlla di la gën a ubbil bunt, di la gën a mën a may xel mu rafet, ngay gën a mën a jëm ci kanam. Kon nag da ngeen bu ngeen doon làmbatu yi daj ngeen, waaye ndokk bi nga xamee ne làmbatuwu leen sax nag. Lii nag dafa nekk lu am solo loo xam ne nii war nañ see ñaax suñu bopp, ñaax ci mboolem ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax, lu baax ñor leen. Ndax ki nga xam ne dafa jóg namm ab sëriñam, namm ay mbokkam, namm ay wëlëreem, bëgg leen a gis te Yàlla tax, ñëw bi si yoon wi am gàllankoor ka tax loola deñ, kooku amel na la njukkal, amel na la ñaan. Waaye nag bu Yàlla dogalee mu jóge sa loolee dem sa kër sëriñam siyaare, tiyaaba jum ci am yéen ñi tax mu def ko da ngeen ci am seen wàll. Bu Yàlla dogalee it mu seet jokk ak mbokk, tiyaaba jum am ci jokk mbokk seen wàll dana ci génn. Kon lépp loo xam ne nii def na ko ci lu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a tax loola jàppandi, Yàlla dana leen ci defal tawfeex, ndax dana leen ci fay ba pare waa joojee lépp lu mu def ci lu baax seenu fay dana ci génn. Waaw, te loolu dafay lu am solo, ndax njàqare it képp koo xam ne fajal na ko sa mbokkum jullit te Yàlla rek tax, la ca nekk ci tiyaaba kenn xamul nu toll. Te ki nga xam ne dafa dem ba ab otom na ko fii laa mën a yem, ndax oto moom noonu la ko tubaab bi ko bind sax noonu lay demee ci moom. Mbirum moteur moom noonu lay demee. Waaw, fa muy lànke bañ a dem du la tàggu, mën na ko bañ sax waaj, wala boog li ëpp ci Sénégal yi mën nay waaj ñuy sooxaale ba bés ñëw mu ne mu gànt ne mënatut a dem. Ki nga xam ne nag taxaw na ci loolu ba fu mu mën a yem mu ñéem a ñëw def ci kéemtalaay kattanam, wax dëgg Yàlla am kooku tiyaabam kenn xamul ni mu toll, rawatina na bis bu toll ni biir borom daaru, wala foo xam ne nii diine ko tax a jóg ngeen ñëw dafa def lii, na ngeen xam ne ka tax ñuy màggal foofu moom sant na leen, gërëm leen, te loolu rek am solo. Am murid nag li war a ñaan muy Sëriñ Tuubaa liggéeyloo ko, ndax bu la liggéeyloo moo lay jox kattan, moo lay jox moyen. Yéen ñii ku ne xam ne ni seen tur fi mu yegg ak seen liggéey ni mu réyee, mën naa am seen doole sax yeggu fa, waaye nag seen pas-pas ko lal bu dëgër moo tax ngeen mane ko nii ngeen ko defee. Kon nag ci kàddu sëñ bi na ngeen xam ne moom tàbbi na ci liggéey bi. Man mii nga xam ne man leen boole yéen bis ni ki tey tàbbi naa ci liggéey bi, te képp koo xam ne nii mi ngi dégg sama kàddu yi, maa ngi lay ñaan nga tàbbi ci liggéey bi, ndax lii moom lu am solo la. Bala ngay xam ne am na solo nag mu dalal la, ñu taxawu la taxawoo bu rafet noonu ngay bëggee ku la taxaw nag, na nga bàyyi xel ne ki nga xam ne nekk na ci njàqare noonu lay bëggee ku ko taxaw. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a jóg pour loolu, wax dëgg Yàlla war nañ leen di dooleel, war nañ leen di kàttanal, war nañ leen di ñaanal tawfeex àdduna ak àllaaxira, sëñ bi defal leen ko. Baax na, jërë ngeen jëf, ñu ngi jégalu kàddu yi bu baax a baax.